Yàlla moo ne ci Alxuraan, surtout Mariam, bépp jullit bu feetewul 24 ak 31 décembre am nga bàkkaar. Yàlla moo ne wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Yàlla waxaat wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya.
Maanaam?
Ñaari aaya dama koy firi ba mu leer nañ.
Waxal ma dégg.
Yàlla mu ne judd yonent Yàlla Isaa jàmm rek la, jàmm jàmm, kon dañ ko war a feete. Te Yàlla moo ne wa taawanu alal birri wa taqwa, fépp fu jàmm nekk yéen jullit takk leen ci repp pour ngeen am tiyaaba. Loolu mooy maful mantuq ci maful muwaafaqa ci aaya.
Maful muxaalafa amul foofu.
Waaw, non anke non, mais sëñ bi nag, ah sëñ bi, mais sëñ bi sax, waaw, sëñ bi sax doguma la.
Waaw, bismillah, maa ngi lay déglu, waaw.
Sëñ bi dog sax nga doguma la.
Waaw, bismillah.
Li jàng usul xam ne loolu maful muwaafaqa.
Ginnaaw bi loolu jàllee nag, ñu ñëw ci waxam ji mu waxoon moom ngóor si. Ngóor si daa wax ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala daa wax ci Alxuraan ne bépp jullit boo xam ne feetuwut 24 décembre ak 31 décembre, nee na am na bàkkaar. Nasalullah salaamata wal aafiya. Gis nga de, maanaam moom mi ngi daganal di xaraamal ba noppi di tuumaal Yàlla ne Yàllaa ko wax. Bal sax baatu 24 décembre ak 31 décembre daa ñëwut ci Alxuraanul karim faf, da caa ñëwut. Baatu képp koo xamee ne danga féetewoo gane àdduna ak Isa da ngay am bàkkaar, loolu ñëwut ci Alxuraanul karim, ñëwut ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam nekkul ci diine ci faf. Bal boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne loolu sax dafa xaraam ci shari'atul islam, maanaam feetal juddu Yonent Yàlla Isa, boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne dafa xaraam, maanaam dëgganut. Kon nag loo xam ne dañoo dëppoo ci lislaam ji ci ne dafa xaraam, nga ne Yàlla moo ne ku ko def dangay am bàkkaar, day mel ne Yàlla dafa daganal la mu xaraamaloon. Nasalullah al-aafiya. Yemul foofu, mu indi ab aay yoo xam ne suñu Boroom da ko cee toroxal. Loolu mooy dum ak suñu Boroom ak toroxaluk suñu Boroom goo xam ne yëgu ko sax nag, waaye toroxaluk suñu Boroom la, parce que laaya jëm indi faf sax la muy wax bokkut ak sax nag laaya ja ka muy waxal bokkut ak Isa. Laaya jëm indi di ci wax Yàlla di ci wax ci Isa da ko yàq. Nee na Yàlla nee na wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya. Dinañ ci ñëw. Nee na Borom bi azza wa jalla waxaat ne wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya. Laaya ju mel nii ñëw ci Alquraanul karim. Laaya ja nam demee mooy laaya ju njëkk ja mooy wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya. Te laaya jooju ci kan lay wax? Musta wax ci Isa ibn Maryam alayhi salaam. Mi ngi wax ci kan? Mi ngi wax ci Yaxya ibnu Zakariya. Laaya ñaareel ja mooy ja Yàlla di wax ci Isa, Isa di ci wax di ci nettali ba mu nekkee ci berceau, mooy wa salaamun alayya, du wa salaamun alayhi. Moom nee na wa salaamun alayhi la, wa salaamun alayya, wasalaamu alayya boog lay wax, wasalaamu alayya, du wa salaamun alayhi sax fax. Kon daa yàq, daa jaxase laay, daf koo jaxase, li mu wax demewut noonu. Wasalaamu alayya la, bële moo nekk wasalaamun alayhi, bii wasalaamu alayya. Kon loolu mooy la ca jiitu. Kon dafa yàq njëlbeenu laaya ji. Aay ab aaya nag su fekkee nañ koy jàngee xamoo ko, kon moom boo wutuwut sax nañ koy firee moom nga ñàkk koo xam, moom mooy li gën a nekk loo xamee ne lu xellu la. Ku yàq ci laaya dañ koy jàngee di ci jaxase, su jaxasee ca nañ koy firee warta bett kenn. Kon du wasalaamun alayhi, waaye wasalaamu alayya la ci suuratu Maryam. Lu ca tege nee na yawma wulida, loolu itam du dëgg. Yawma wulidtu moom la laaya ji tëddee. Wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya door a ñëw. Kon laaya ji di wax ci Isa daf ko yàq, bo jaxase ko laaya jële wax ci di wax ci Yaxya Ibnu Zakariya. Kon ñaari laaya yi nii la demee. Bu njëkk ba wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya. Bu ñaareel bii di wax ci Isa Ibnu Maryam alayhi salaam, bala di wax ci Zakariya alayhi Yaxya alayhi salaam, mooy bii di wax ci Isa alayhi salaam, wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya. Loolu kon mbokki jullit yi mbir la moo xam ne Dañ ko waroon a leeral moom itam. Bu dee laaya jooju, laaya ju njëkk ji waxul dëgg, waxul ci ki nga xam ne moo di Isa ibn Maryam. Laaya ju njëkk ji ci Yaxya la doon wax. Yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu al-hukma sabiyya wa hanaanan min ladunnaa wa zakaatan wa kaana taqiyya wa barran biwaalidayhi wa lam yakun jabbaaran asiyya wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya. Lii defe naa ne bokk ji lu leer la. Yàlla da koy ñaamal jàmm ci bis bi mu gane àdduna. Lay gaar nit ñi ci wàllu seytaane di leen kobasak di leen jokkaas ak yu mel noonu, lay gaar doomu aadama yi, loolu du ko gaar. Yàlla da koy defal jàmm ci bis bi mu gane àdduna ak bis bi muy faatu. Biir bàmmeel tiitaange yi ca nekk ak yooyu yëpp du ko gaar bu faatoo. Ak bu dekkee itam nag day am sécurité. Kooka Yàlla da koy ñaanal jàmm ci bis ba mu gënee àdduna banam faatoo day am jàmm. Moom Yaxya Ibnu Zakariya alayhi salaam, bis bi mu gënee àdduna ak bis bi muy faatoo ak bis bi ñu koy dekkil yépp day am jàmm. Waaw, fii fan la fi Isa nekkee? Fan la, mbokki jullit yi? Boo ko déggee nag, rawatina xiiboon yi nga xam ne xamuñ dara, réseaux sociaux yi ak plateau yi ak Sénégal dong la ñuy topp, ne kii ak am xam-xam te fekk dara xamu ko, day jaxase rek. Bu dee laayab ñaareel ji, moom la Yàlla doon wax ci Isa, te loolu Yàlla du waxam joo xam ne Yàlla da koo ñaanal Isa, waaye Yàlla dafa nettali waxi Isa, maanaam waxi Yàlla la, waaye dafa nettali lu Isa waxoon ba muy gën a àdduna, ba mu nekkee ca berceau. Waxi Yàlla joo xam ne Yàlla da ko indi ci Alxuraan di nettali la Isa waxoon. Bañ ko laajee, bañ laajee yaayam Maryam, mu junj leen Isa, ñu ne ko ku nekk ci berceau nekk ab liir nu muy waxe? Isa di nettali li nga xamee ne moom mooy situation ak bu ñëwee ni muy mel. Qaala inni Abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati ma dumtu hayya wa barran biwaalidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyya wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya. Nee na Yàlla man jaamub Yàlla laa, gis nga de. Te nasaara yi, chrétien yi, catholique yi nee nañ Isa doomi Yàlla, te nee na moom jaamub Yàlla la. Lii la suñ diine wax. Ginnaaw Alxuraan moom la gëm moom ba indi ko di ko nettali. Léegi Alxuraan nee na Isa doomi jaamub Yàlla la. Isa ko wax ci biir Alxuraanul karim, Yàlla nettali ko. Yàlla moo ma jox al injil, Yàlla moo ma jox téere ba def ma muy ab yonente. Yàlla moo ko def, Yàlla moo def ci moom kiimaan mu wax ci bi mu nekkee tuut tànk alayhi salaatu wassalaam. Yàlla moo ma def ma nekk ku ñu barkeel fu ma mën a nekk. Dénk ma may julli di joxe asaka li fekk maa ngi dund. Dénk ma may koo xamee ne damay wex sama ñaari waajur, waaye du ma nekk koo xamee ne ku tar la, ku naqari deret la, ku texee di la, ku tar la, ku bon lool ci kaw ñaari waajuram. Nee na jàmm day nekk ci man bis bi ma gënee àdduna ak bis bi may faatu ak bis bi may dekkil. Loolu Isa wax, boroom xam-xam yi firi Alxuraanul karim ñépp nag laa wax, moo xam sax ña nekk ci ay bidaa, ñoom ñépp amu ci kenn ku ma sa wax ne Isa li mu wax fii nee na bis bi mu gënee àdduna heure bu ñëwee bisu jàmm lay doon, nañ ko feetu. Amul kenn ku ko mës a firee noonu ci àdduna, kenn ku ko mës a firee noonu, xanaa moom ci boppam, moom jëmm jooji. Te jàpp naa ne du jëmm joo xam ne dañoo war a jële ci moom diine. Isa lan la wax fii? Bis bi mu gënee àdduna, benn bis boobu lañ wax, du saa su dellu see de, waaye bis bi mu gënee àdduna kese la. Du saa su dellu see, waaye bis ba mu tombeel ba muy gënee àdduna, bis ba mu tombeel kese la. Amaatut beneen bis. Du jaagee ne heure bu dellu see bis boobu noonu lay demee waate, loolu du dëgg. Ndax bu xasee dellu si du jaagee ne Isa day gane waat àdduna, déedéet. Bu xasee dellu si mooy bis ba mu gënee àdduna, ba mu gënee woon àdduna ca daaw rek. Du jaagee ne particularité yooyu bis ba amoon ba muy gënee àdduna heure bu dellu see day am, loolu du dëgg, loolu nekkul dëgg, loolu lu jar a bàyyi xel la. Laaya ji musu koo tegtale. Maa ngi koy dégg mu naan mantuq ak mafhum. Laaya ji li mu wax tegtale wut loolu, lañ cay déggee itam tegtale wut loolu. Du jaagee ne Isa bis bi mu gënee àdduna heure bu dellusee jàmm jooju nekkoon ca moom day baamuwaat. Loolu Yàlla waxu ko ci aaya ji, te it kenn mënu ko ciy déggee, te it kenn mënu cee déggee ci ne dañ koy feetu. Lan la ko waroom xam-xam yi firee? Demal ci Ibnu Jarir, nee na Yàlla da koy defal tawfiq bis bi mu gënee àdduna, mu mucc ci seytaane ak waa këram. Maanaam lay gaar nit ñi, doomu aadama yi, buñ gënee àdduna, bu ñuy door a judd, loolu moom du ko gaar, te mooy di ko jamak wala di ko sikkal, déedéet. Yàlla itam da koy defal tawfiq, du bis ba mu gënee àdduna dong, ak bis ba mu faatoo itam, bis ba mu faatoo. Te Isa faatoogut. Ah, foofu la ma koy laaj mooy ndax kon ku def ku fa ku fa ku yaani ku féetuwut gane àdd faatu Isa da ngay am bàkkaar? Ndax bu fekkee lam sukkandiku ci ne looloo tax ñu war koo feetu mooy jàmm gi mu nekk ci gane àddunaam, Yàlla nee na ak faatoom itam jàmm da ciy am. Xanaa kon dañuy faatu ak dañuy feetu ak jàmmoom, dañuy feetu ak faatoom, ndax jàmm da ciy nekk. Te Isa faatoogul. Loolu mooy li wér ci pas-pas jullit ñi. Jàpp naa ne moom loolu la fas. Moo tax gis nga nit ki buy fenal Yàlla, suñ borom da koy toroxal te du ko yëg. Beneen bi mooy tam bis bi mu gën a àddu, bis bi muy dekki, bis bi mu dekki, bis bi mu faatoo, tiitaange biir bàmmeel da ciy mucc, tiitaange biir bàmmeel da ciy mucc. Te Isa faatoogut. Ah, ñun kon dañuy xaar ba mu faatu ñu door ko feetal. Feet googu de xanaa dana sori moom, ndax ñëwagut. Kañ lay ñëw? Mooy ca mujjantalu àdduna. Isa mooy wàcc rey Masiixu Dajjal, ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Moo tax al-Imaam al-Qaxtaani di wax ne wa nuzuuli Isa qaatilan dajjaalahum yaqdi bi xukmi al-adli wal imaani. Isa mooy wàcc rey ki nga xam ne mooy almasiixu Dajjal. Kon su fekkee daa wax ne Yàlla nee na gane àdduna Isa jàmm la, dañ ko war a feetu. Waaw, yemut ci gane àdduna gi dong de, nee na ak faatoom itam kon jàmm la, dañ ko war a feetu, te Isa faatoogut. Yemut ci loolu, mu ne bis ba muy bañ koy dekkil itam jàmm lay doon, Yàlla bi Isa da cay am jàmm. Maanaam Isa bis bi mu faatu la muy tekki mooy tiitaange biir bàmmeel lu ci am du ko am. Bis bañ koy dekkil yawmal qiyaam itam lay gaar ni mu ci xeet tiitaange ki metit, loolu itam du ko gaar. Ah, bis boobu itam dañ koy feetu kon, ndax Yàlla mee na jàmm la de. Ndax bis bi ngi dekkil Isa nit ñi dañuy jug di feetu, ku ko feetu da ngay am bàkkaar. Ndax bis bi Isa di faatu ca mujjantalu àdduna, Yàlla nee na nañ koy feetu, jàmm la, ku ko feetu da ngay am bàkkaar. Kon lan moo tax mu fixé ci gën a àdduna gi dong, jagleel ko jàmm gi ngir bëgg a dëgëral ab position? Mooy nañ ko lan? Mooy nañ ko feetu. Te jàmm gi Yàlla yëmalewu ko ci bis bi mu gën a àdduna dong, nee na da koy am ci bi mu faatu, am ko ci bis bi ñu dekki. Kon lu tax la nga wax ci gane àdduna gi te mooy feetu gi, waxoo ko ci gane faatu gi ak li nga xamee ne si nii moo di maanaam ak dekkeem? Loolu dalay jàngal ci ne li mu wax dara amu ci, dara lu ci am amut. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne Yàlla dafay xibaare qissatu ak gane àdduna moom Isa alayhi salaam, di wax ne moom amul baay, amul baay, te it day faatu, te it dañ koy dekkil. Waaw, Yàlla ji faatu ñu koy dekkil, nu muy nekkee Yàlla, nu muy nekkee itam doomi Yàlla, te Yàlla amul doom? Te Isa nee na jaamu Yàlla la. Kan naka lay boolee nekk doomi Yàlla te suñ boroom amul doom, booleeg nekk jaamu Yàlla? Beneen bi itam, naka lay boolee nekk Yàlla te ba noppi itam di faatu? Moo tax borom bi di wax ne lii mooy waxe Isa ibn Maryama ji nga xamee ne ci ngeen doon nekk di ci wuute, salawaatu rabbihi wa salaamuhu alayhi. Kon lii, mbokk jullit yi, lu leer naññi la. Loolu itam boo demee ci tafsirul Ibn Kathir loolu la wax, nga dem ci tafsirul Qurtubi kadhalika loolu la wax. Di mucc ci seytaane bis bi mu gën a àdduna, bis bi nga xamee ne mooy bis bi mu faatu nekk ci biir bàmmeel, kadhalika Yàlla da koy defal jàmm ci biir bàmmeelam, àllaaxira itam ni ki noonu. Kon fii ci àdduna biy dund ak bu faatoo nekk ci biir bàmmeel ak buñ ko dekkilee àllaaxira, Yàlla da koy defal jàmm ci situation bi. Ci moom képp nag la yam, ci moom képp ca la yam. Du loo xamee ne particularité la boo xamee ne dafay jéggi Isa demaat ci mboolem ñi nga xam ne dañ koo topp wala jullit ñi. Loolu du dëgg. Lii ci Isa kese kese ci lay wax, te it ci benn jamono lay wax, te mooy bis boobu mu gënee àdduna. Duut ne saa su dellusee loolu day baamuwaat, ndax fekk ko fi faf, da ko fi fekkut ci ñun Yàlla te da ko faa fekk. Te Isa ci jàmm gi ci Isa képp la Yàlla wax, moom la saxal ci moom. Te Isa fi mu ne nii nekku fi, ndax bu dellusee day baamuwaat? Déedéet. Isa mi ngi ci asamaan. Isa alayhi salaam mi ngi ci asamaan, day wàcc daal di faat ki nga xam ne moo di Masiixu Dajjal. Kazalika bis bi muy faatu day am jàmm, ndax faatu gi day baamuwaat mu amaat jàmm. Heure bu dellusee rek bis ba Isa day dekkiwaat, faatuwaat, jàmm amaat ko.
Mu amaat jàmm, Yàlla mel na ngeen ko feetu. Niki noonu bis bi muy dekki ndax day baamuwaat, loolu amul. Kon am xel sax nanguwul ci ne jàmm gi wax ci Yàlla wax ci Isa dafa doon loo xamee ne day ba bëstal. Heure bu bis bi mu gën a àdduna ñëwaatee, jàmm gi day ñëwaat. Waxuma laak nag muy nangu naan nañ ko feetu, loolu amul. Kon laaya ji amul ci fenn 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 fu ci wane li jëmm ji wax. Amul ci fenn foo xamee ne day wane ci ne Isa bisam ak gane àddunaam jàmm kese kese nañ ko war a feetu. Bu dee nañ ko war a feetu moom daa nekku ci laaya ji foofu. Amma bis bi saa su ñëwee jàmm da ci am, loolu du dëgg. Laaya ji wane wu ko. Laaya ji bis ba Isa gane àdduna lay wax ne bis boobu Isa da cay am jàmm. Lay seytaane di def nit ñi buñ juddoo, loolu du ko def. Loolu nag du loo xamee ne day baamu ci ñëpp. Ne réalité moo koy wane, amu ci kenn ci doomu aadama yi koo xamee ne loolu Yàlla wa doon wax Isa bi nga gënee àdduna gaar na la, da ngay am jàmm jooje ci nit yi simple yi, loolu amul. Waxuma laak nag ñu ciy tegtaloo di ci déggee ci ne mooy 24 décembre ak 31 décembre, loolu moom ak réer ak ñeme Yàlla ak waxal Yàlla lu mu waxul féetewu ko kaw. Kon gën a àdduna gi lay wax ne li seytaane def nit ñi bu ñuy juddu, loolu du ko def ci bisam boobu, Yàlla da ko cee jàmbal. Waaw mbokk yi, ngir jëm Yàlla, fii fan lañ ci mën a déggee ci ne bis boobu dañ ko war a feetu heure bu dellusee? Jàkkaar naa ne loolu ku ko ci xalaat ñi gën a réer ci nit ñi ca nga bokk. Waxuma laak nag jàmm gi ñàkk yemale gi mu ko ñàkk yemale ci gën a àddunaam dong, nee na buy faatu itam ci biir bàmmeel day am jàmm, kadalika buñ koy dekkil. Te loolu moom xel xalaatut di wax mukk ne dañ ko war a feetu, moom xalaatu ko sax, parce que wax ko moom weddi Yàlla la, parce que Isa faatoogul foofu. Kon loolu contradictoire yu baree bari la yoo xam ne def na ko ci jaxase gi mu jaxase laaya ji, ni mu ko jàngee demewut noonu ak nam ko firee nga xam ne kenn mësu ko caa jiitu. Wa nasalullaha assalaamata wal aafiya. La ca dollikuwaat moo di waaw, ndax jàmm gi su fekkee Yàlla wax gi mu wax ne Isa ak gën a àddunaam jàmm kese la, daal di koy ñaamal jàmm wala daal di koy defal jàmm, waaw ndax loolu ci bis bi rekk la? Ndax loolu day tegtale ci ne dañ ko war a feetu? Maanaam nit ki su fekkee daa am jàmm rek ci ab bisam wala Yàlla defal ko jàmm rek, ndax loolu day wane ne dañ ko war a feetu? Loolu ci Alxuraan amul, loolu amul, loolu amul ci Alxuraan, amul ci sunna. Maanaam bis boo xam ne Yàlla da caa defal nit jàmm, ñaamal ko ca jàmm wala defal ko ca jàmm, bis boobu ñu ne dañ koy feetu, loolu amul. Maanaam Alxuraan tegtaliwu ko, sunna tegtaliwu ko, xel itam tegtaliwu ko. Loolu jar a bàyyi xel la mbokk jullit yi. Jënn jëmm Yàlla defal ko jàmm ci benn bis, rawatina nag situation bii te may gën a àdduna ak Isa, ñu ne ñun dañ koy feetu ñun, loolu amul. Bu dee loolu la kon xanaa kon yonent yëpp la ñuy feetal. Yàlla yón julli ma ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw ndax loolu mooy feetal leen ko, ndafal naa ko jàmm, dama koy tagg, te jàmm gi sax mooy dama ko tagg gi mu koy tagg ci almalaul a'la, ànd ak ne julli ñi dañ koy feet, donte loolu bidaa la. Yàlla defal na jàmm Nuuxin, nee na salaamun ala Nuuxin fil alamin, ndax dañuy feetal Nuux? Yàlla defal na jàmm Ibrahim, salaamun ala Ibrahim, ndax dañuy feetal Ibrahim? Yàlla defal na jàmm Musa ak Harun, salaamun ala Musa wa Harun, ndax dañuy feetal Musa wa Harun? Yàlla defal na jàmm ki nga xam ne mooy kan? Ah, moo di Ilyas, salaamun ala Ilyasin, ndax dañ koy feetal? Yàlla defal na jàmm Zakariya ci bis bi mu gën a àdduna comme Isa, wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'athu hayya, wa yawma yub'athu hayya. Yàlla nee na bis ba mu gën a àdduna day am jàmm, bis ba muy faatu day am jàmm, bis bañ koy dekkil day am jàmm. Waaw ndax na ñuy feetalee Isa nga xam ne buñ ko defu dañu am bàkkaar ci 24 décembre ak 31 décembre, kadalika Zakariya dañ ko war a feetal. Ah waaw, bu dee ci ay dégg aw dégginam, bu dee ci ay waxam nam firee laaya ji, kon Zakariya dañ ko war a feetal. Te fan la ko di julli ñi di feetale? Fan la Yàlla yónni julli ma yónnante yépp sax faf ñaan na leen jàmm, jëfal na leen jàmm, nee na wa salaamun ala al mursalin, jàmm day nekk ci yónnante yi, ndax yónnante yépp la ñuy feetal. Bu dee loolu la, ah ana yónnante yi nga xam ne xamuñ leen nag? Kon mbokk jullit yi, lii du waxi dëgg, laaya ji musu koo wane, Alxuraan wanewu ko, texte wanewu ko, xel itam tegtal wanewu ko. Beneen bi mooy bu ñuy feetu gën a àdduna ak Isa, ndax Isa ñaari fan la juddu wala benn fan? Maanaam gën a àdduna ak Isa 24 décembre la, wala dafa boole nekk 24 décembre nekk 31 décembre? Xam nañu 30 décembre mooy bis bi ñu koy ngénte.
Fan la Yàlla waxee ne bis biñ koy ngénte da jàmm la, jàmm da cay nekk? Fan la ko Yàlla waxee? Loolu moom nekkul ci Alxuraan. Maanaam bis biñ koy ngénte comme niñ ko waxee ñoom, loolu Alxuraan tudd ko. Te jàpp naa ne ginnaaw Alxuraan nga gëm, bis boobu moom yow da ngaa duural Yàlla azza wa jalla ci ne Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Te bis bi mu gënee àdduna ci la Yàlla tudd. Wala da ngaa bëgg a wax ne Isa dafa gën a àdduna 24 décembre ni ko ñenn ñi waxe, ndax ñenn ñi sax dañuy wax ne 30 janvier la. Ah, biñ demee ba 30 décembre ma gën woon àdduna ñaari yoon. Kon da ngay duural Yàlla. Bu doon feet gi dafa sax ci gën a àdduna gi dong la, lu tax nga boole ci 24 yani 31 décembre? Loolu du waxi dëgg, loolu nekkul waxi dëgg. Kon amul fenn fu laaya ji wane loola. Ànd ak nag ne laaya ji la mu wax, maanaam ànd ak ne feetu gii muy wax l'islam daf ko xaraamal, sharia islam daa ci ñëw, loolu moom waxuma ci, daa ci ñëw ba noppi. La ca dolli ko waat mooy lam ko lëkkaleel muy ak lëntal, te nee na Yàlla nee na wa taawanu ala al birri wat taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla nee na yéen jullit ñi foo leen fekk jàmm na ngeen ca taq rip pour ngeen am tuyaaba. Loolu firiwul, loolu waxu dëgg. Laaya ji firiwul loolu. Laaya ji mooy na ngeen jàppalante ci ak njekk ak ragal Yàlla. Waa ragal Yàlla dajaa bokk fekk fu ñuy bokkaale Yàlla nga cay participer. Loolu ragal Yàlla, loolu ragal Yàlla fekke na ko. Ak mbaax fekke na fekkee feet gu ñuy bokkaale Yàlla, gu ñuy feetalee nee nañ doomi Yàlla nga cay participer, loolu ragal Yàlla la. Ragal Yàlla loolu ak mbaax fekke na ko. Mbaax fekke wu ko, ragal Yàlla fekke wu. Ginnaaw ñoom ñaar fekke wuñ kon ak jàppalante nu mu fay nekki. Beneen bi mooy laaya ji ñami waxal mooy saxaaba yi nañ maandu ci ñi nga xam ne ñoo leen génne woon, te mooy yéefari Màkka ye woon, lànk ne duñ umra, lànk ne ñoom duñ aj, lànk ne ñoom duñ umra. Borom bi nee na kat na ngeen jàppalante ci lu baax ak ci ak ragal Yàlla, maanaam bu leen wan ginnaaw, wala taawanu al ismi wal udwan, maanaam bu leen wan ginnaaw fi leen Yàlla yemloo ci seen noon yi na ngeen fa yem, waaye bu leen ko jéggi. Na ngeen jàppalante ci ragal Yàlla ak mbaax ci ak ragal Yàlla, ci leen Yàlla sant taxawee ko ci aj gaak fa leen Yàlla yemloo ngeen yem fa, jàppalante ci seen biir, taxawal diineem. Loolu la Yàlla santaane, mais santaane wut fii mukk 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 ne boo leen fekkee yéefar ya di feet seen feet ngeen da ngeen ànd ak ñoom. Loolu day dugg ci biir jàppalante ci lu baax ak ragal Yàlla, parce que teewe feeti yéefar yi, teewe feeti li nga xamee ne ñooy seeni feet, loolu dafa xaraam gi sharia islam, bàkkaar la. Te ku cay nekk la Yàlla wax ci ginnaaw bi, loolu mooy tàbbi ci sa kaw, te mooy wala taawanu ala al ismi wal udwan, bu leen jàppalante ci bàkkaar ak noonu. Te la shakka ci ne jàppalante ci ak bàkkaar ak noonu féetewut kaw gis kuy bokkaale Yàlla, koo xam ne feetam da ciy bokkaale Yàlla, di ci fecc, di ci def lu bon, nga cay participer. Kon loolu muy wax contraire bi la. Jullit ñi buñ gisee loolu dañ caa war a génn, parce que loolu bàkkaar la, boo yëmul ci bàkkaar mais shirk la, bokkaale la faf. Kon loolu mbokki jullit yi lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy alwala wal bara, mbokki jullit yi, maanaam diggante nun ak chrétien yi ak catholique yi ak noonoo moo fi jaar, ak faccantikoo ak tàqalikoo. Maanaam li nga xam ne moo di bëggante ci wàllu diine, soppante ci wàllu diine, jàppalante ci wàllu diine, loolu amul suñu diggante ñu ñaar. Ay noon lañu, ay noon lañ lañu jàppe, ay noon suñuy noon lañ, parce que dañuy bokkaale Yàlla, nekk ay yéefar yoo xamee ne jàppewuñ Yàlla muy kenn. Kon kooka munta fexe ba nga ànd ak moom, bëggante ak moom, jàppalante ak moom. Loolu la Alxuraan jàngale. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya, bu leen jàppe sama noon ak seenum noon ay péete. Te ñam ko doon wax mooy yéefari Makka, dañoo jàppee ne Yàlla du kenn. Kon lan moo ciy génne nasaara yi, chrétien yi, catholique yi jàppewul ne Yàlla kenn la. Isa dañoo jàppe ne doomi Yàlla la azza wa jalla. Ñooñu suñu noon lañ. Waxuma suñu noon lañ dañuy dal ci seen kaw rey leen wala di leen fitnaal ci wàllu dundin, déedéet. Ñun ak ñoom ñoo bokk benn réew, dañuy dund ci ñoom ci jàmm parce que ay citoyens lañ comme niñ ko nekkee. Waaye bu dee ci wàllu diine laa bëgg a wax, ñoom noonu Yàlla lañ, moo tax suñu noon lañ. Kenn mënut a fexe bañ bëgg leen ci suñu wàllu diine. Kon nag la gën a nekk nécessité ci seen diine te mooy feet, loola moom bokk na ci lañ war a gën a bañ ci ñoom. Kon bu fekkee ab jullit daa taxaw ne Yàlla moo ko daganal fii ci l'islam, loolu kéefar féetewu ko kaw. Waxuma ne ab yéefar la nag, parce que mën naa am ak réeram dañ koy dogal ngànt, ci lañ koy dogalee ngànt, waaye loolu mu wax kéefar féetewu ko kaw. Te boroom xam-xam yi dañ caa taral lool.
Waa lislaam lépp jar taral ci. Kon loolu jar na bàyyi xel loolu, mbokk jullit yi. Sun boroom nee na: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu alyahuuda wannasaara awliyaa ba'duhum awliyaa'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin. Boroom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jàppee yéefar yi, te mooy yahuud yi ak nasaara yi, ñuy ay péete, parce que ñoom ay yéefar lañ. Suñ boroom nee na: inna alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikiina fi naari jahannama xaalidina fiha. Yow sa boroom, yow waa ji wax, nee na ña weddi Yàlla ci bokkaalekati Makka ak képp kuy bokkaale ak ñi nga xam ne dañ leen joxoon téere bi, mu dugal juif yi, chrétiens yi, protestants yi, orthodoxes yi ak catholiques yi, ñoom ñëpp, borom bi nee na ku ca tuubut ci loolu nga nekk ba faatu, ca sawara nga jëm, tey da nga fay sax, te ñooñ ñoo ñuy yées ci mbindeef yi. Sab yonente wax ne: walladi nafsu Muhammadin bi yadihi, walladi nafsi bi yadihi, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Nee na maa ngi giñ ci nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, amul kenn ku may dégg ci xeet wi, moo xam juif nga wala chrétien wala catholique wala protestant wala orthodoxe, xam ne Yàlla ma yónni, nga lànk bañ maa gëm, ñàkk dugg ci lislaam ba faatu ca loolu, amul kenn kuy defal lu ci waa sawara ngay bokk. Ñii suñuy noon lañ. Borom bi nee na bu leen jàppee ay péete, bu leen leen jàppee ay féete ki xarita ki àndandoo ci seen diine. Waaw, lan moo gën a nekk xaritoo ak àndandoo ak féetewoo ak bëgg ci teewe la gën a nekk, la gën a ràññiku ci seen diine, te mooy feet, rawatina feetu diine nag, feetu 24 décembre ak 31 décembre, gane àdduna ak Isa ak ngénteem la ñuy wax foofu. Lu xum fa lañ ko jële, loolu la ñuy feetu, mbokk jullit yi. Kon lii li ñuy tuddee alwala wal bara, te mooy set ci ki nga war a set wicc, fu nekk la war a feeñee, waaye rawatina seen feet gii li ngóor si wax di ko jéem a daganal. Loolu moom benn jur waru cee participer. Waxuma la participer ci sax, waaye jëflante ga waroon ga jaaroon seen diggante ci wàllu àdduna, di abalante, di demante ci ñoom ci seen ngénte yeeg, wala léegi di jàppalante ñoom ci wàllu togg ak seeni bool ak ya ci aju, di jàppalante ñoom, di leen abal lenn ci ay jumtukaay. Dama ne ci bis boobu sax lenn loo xamee ne sa jumtukaay la loo leen war a abal, loolu amut, waroo koo def, dafa xaram. Borom xam dañ ko xaraamal. Lenn luy wane yow mii sa manifester ak manifester buy wane ne yow mii sa dund daa soppeeku ci togg lu neex wala sol lu rafet wala sens ak cin, loolu dafa xaraam ci bis boobu, warut am, parce que day dugg ci biir participer ak jàppale leen ci loola. Kon ku taxaw fii di wax ne loolu dafa dagan, loolu day wane sag ñàkk xam, di wane sag réere li nga xam ne moo di diine. Kon mbokk jullit yi, teewe loolu, teewe ko dafa xaraam ci Alquran ak ci sunna ak loo xam ak boroom xam-xam yi luñ dëppoo. Suñ boroom nee na: walladina la yashhaduna az-zuur wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Walladina la yashhaduna az-zuur wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Ñi nga xam ne duñ teewee ak duñ seede ak nar, duñ ko teewee. Ay caaxaan buñ ko rombee, buñ ko gisee, dañ koy bàyyi foofa jàll. Al imaamul Baghawi, boo demee ci tafsiram, bokk ci tafsir kati Alquran yu mag yi, mufassiroon yu mag yi, ci mufassirin yu mag yi la bokk, nee na lu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ko firee ne mooy bokkaale, duñ ko seede, duñ ko teewee. Xërëm yaak seen bokkaale yaak yooyu, ñoom duñ ko teewee, bokkaalekat ya. Waaw, feetu 24 décembre ak 31 décembre ak bokkaale la, dañuy feetu doomi Yàlla ji juddu, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ab jullit ni mu koy teewee? Ibnu Abbas ak Mujahid dañoo firee ne mooy feeti yéefar yi, noonu lañ ko firee. Kon lii dafa xaram, ak neen la, dafa xaram, bokkaale la. Feet yooyu bokkaale la, bokk na ci fii di ko waroom xam-xam yi firee. Kon loolu, bokk jullit yi, lu jara jara bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na képp ku nuru nuru lu aw nit, ci ñoom nga bokk. Imaam Ahmad solo na ko ak Abu Dawud, mu nekk xadis bu wér. Waaw, lan moo gën a nekk niru niru lu aw nit ñuy feetu feet goo xamee ne dañ ciy feetu du ak bokkaale la, gën a àdduna ak nee nañ doomi Yàlla? Lan moo gën a nekk ak nuru nurulu yow ngay feetu bis boobu, di cay ànd ak ñoom, di dem ci seeni concert ak seeni musique, di baal ak ñoom, di ànd ak ñoom, di sensé sa cin ak sa solin? Kooku bu fekkee yomal qiyaam da nga bëgg bëggoo, maanaam bëggoo ñu boole la ak ñoom, lan moo tax nga di ko def? Lii ak nuru nuru lu budul moom lu mu doon. Abdullah ibn Amr ibn al-As di wax ne képp ku dugg ci réew yi làkkat yi, mu ngi jublu rek yahudi ak nasaara yi, Ak ñu mel ne ñoom tax mooy majusi, nee na di jéem a feeto, di jéem a def seeni festival ak seeni mahrajaana ak seeni feet, di jéem a nurulu ak ñoom ba faatu, nee na bu yemal xiyaamee dañ lay boole nga ànd ak ñoom, wal iyaazu billah. Lii ab saxaabi moo ko wax. Lu jar a bàyyi xel la te amul leen lu koy weddi. Umar ibn Xattaab daan na wax ne bu leen dugg ci bokkaalekat yi ci seeni église ci bis ya ñuy feet, ndax ak mer day wàcc ci seen kaw, bu leen ca dugg. Lii ci boroom xam-xami xeet yi ña gën a tedd, gën a gën ci xeet yi ñoo ko wax, muy saxaaba yi. Dañ waxaan ne na ngeen wattandiku noonu Yàlla yi ci seeni feet, ijtanibu a'daa Allahi fi a'yaadihim. Wal imaam Bayhaqi, al imaam Bayhaqi loo nettali na ko ci ab sanad boo xam ne bu wére wére wér la. Kadhalika comme ni nettalee asaru Abdullahi Ibnu Amr ibn al-As moom mi nettali na ko. Kon mbokk jullit yi, lii lu leer naññ la ci ne dafa xaraam ñuy teewe seeni feet, ñuy teewe seeni feet. Kon suñu borom tabaaraka wa taala su fekkee daf ko xaraamal, la shakka ci ne togg fa wala di fa sañse wala di fa sanse cin, loolu dafay dugalaale ci, dafay duggaale ci biir. Moo tax al imaam Ibn al-Qayyim ci ahkaamu ahli zimma muy wax ne waroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne dafa xaraam ñuy teewe feeti bokkaalekat yi. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy njiiti ngir yi fiq yi, al imaam Malik, jàpp naa ne moom ngirum imaam Malik ci lay sukkandiku, al imaam Abu Hanifa, al imaam Malik, al imaam Shafi, al imaam Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñëpp dañ caa dëppoo ci ne dafa xaraam. Kon mbokk yi, lii fan la dagane? Fan la dagane? Dafa xaraam shari'atul islam, fenn fa mu dagane amut. Kon loolu lañ bëggoon ma leeral. Di ñaan Yàlla lii bu jotee ci bu ci accès moom, ñaan Yàlla bu jotee ci audio yi ñu jottali ko ko. Waxuñ ko pour dal ci kawam wala pour dérapage wala pour sikkal ko wala pour yéefar la ko comme niñ koy waxee, waaye dañ koy wax pour laya biir ko. Ginnaaw nag dafa waxal Yàlla wax ju ñàng ñàng, ju bona bon, ju tàng. Kàddu gii nag jàpp naa ma lañ ci wax sax doyut ci jéem koo jàjj. Ñi ngi ñaan Yàlla ba accès ci moom mu diglu ko, Yàlla gindi ko ak gindi képp ku mel ne moom, gindi ci képp koo xam ne itam naroon ngaa teewe wala ngay jéem a participer ci 24 décembre wala 31 décembre. Dafa xaraam shariatul islam. Dafa am ci ay atte yoo xam ne ci biir l'islam aju ci wàllu set ci ki nga war a set ak ànd ak nga war a àndal, l'islam da cay taral lool. Taral ca buntu boobu nag moo gën nga di ca noyal, parce que boo ca noyalee da ngaa noyal ci lu Yàlla taral. Beneen bi mooy wax yu mel nii ñu koy faral di wax mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne diine yépp benn lañ, yahuud yi ak nasaara yi, kenn ku ci nekk la nga def boo faatoo Yàlla mën na la tab àjjana, fekk loolu du dëgg. Diine fa Yàlla mooy diine l'islam. Inna diina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Ku jàppee jeneen diine ju bokkut ak l'islam dee si ko nangul, ba yawmal qiyaamee day perte, bu yawmal qiyaamee day perte. Kon bëgg a boole ak neen ak dëgg loolu mënut a nekk. Te ñuy faral di wax ñu mel nii loolu la ñuy faral, loolu lañ bëgg. Yahuud yi ak nasaara yi ak chrétien yi ak catholique yi, jullit ñi, kenn ku nekk mën nañoo daje ci seen diine. Église yi buñ xewlee nañ dem, jullit ñi buñ xewlee mën dem ca jàkka ya. Loolu mënut a nekk, loolu mënut a nekk. Wala talbisul haqqa bil baatil, loolu baax, loolu mënut a nekk. Kuy bokkaale Yàlla, jàppe Yàlla muy ñett, jàppe Yàlla mu am doom, kooku noo koy jàppee, nooy mën a ànd ak moom ci sa diine? Loolu mënut a nekk. Kon nañ nekk, nañ yëgaat xam ne am na ay àtte ci biir l'islam yoo xam ne kenn mënut a fexe ba mu soppiku. Maanaam lu nit ki mën a tappale tappale tappale, lu nit ki bëgg li nga xam ne moo di jàmm, lu mu bëgg ak ànd, du tax laaye yooyu soppiku, kenn mënu koo soppi. Dafa am ci diine yi ñuy tuddee as-sawaabit, am na ñuy tuddee al-mutaghayyirat, mooy yoo xam ne na ko Yàlla tëralee kenn mënut a fexe ba mu soppiku. Te mu bokk ci àtte yooyu mooy àtte yi al-walaa wal bara. Bala ñoo mokk, bala mën a ànd ak nun, bala ñoo mën a nekk ak nun, bala ñoo mën a bëggante ak ñoom, faaw ñu dul jëli ci biir l'islam. Fi may mujjee mooy sunu pas-pas ci Isa ibn Maryam, pas-pas bu tedd la, pas-pas bu mag, pas-pas boo xamee ne bu wér la, bu rafet lool. Mooy jaamu bi Yàlla la, du ab du doomam, di ndawal Yàlla ju Yàlla yónni woon, di koo xam ne faatuwut. Te non sax yàpp ndax faatu. Xam ngeen ne seen congrès googu ñu amoon la Vatican, ah, ci siècle mujj wala siècle ba ca topp, nee nañ yahud yi ko faat léegi seet nañ wicc. Ñoo ñëpp nañoo noonu war yahud yi parce que ñoom ñoo ko faat, ñoo faat ne Isa nee nañ, te Isa kenn faatu ko. Loolu lañ jàpp ñun, te it mooy li wér. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Te injiil ya njëkkoon loolu moo ca nekk.
Du doomi Yàlla, daa bokk ci seen anajiil yi sax, xëy na ñoom reconnaître ruñ ko. Injil buy wax ne Isa du doomi Yàlla mooy injilu Barnaba, donte ñoom dañ ko weddi ci at yu mujj yi bi nga xam ne dañ ko découvrir, gis ko, dañoo wax ne loolu benn waaye ko bind rek, nekkul lu sax. Yañ ca saxal, ñeent yañ ca saxal yooya dañ ko carrière, dañ ko bind: injilu Matta, injilu Luqa, injilu Marqus ak injilu Yohanna. Yii mooy anajiil yi nga xam ne mooy Bible yi ñu saxal. Yooyu yëpp ay caaxaan moo ci nekk, dañ ko carrière rek. Ñun lañ fas ci Isa mooy kenn faatu ko, kenn daaju ko, dafa nekk ko tedd, kenn summiwu ko di ko toroxal comme nooñu ñooñu ni ñu ko defee ci église yi ak ni ñu ko defee ci croix yi. Waaye Yàlla bañ ko naree faat la ko Yàlla yëkkati, mi ngi ci asamaan si. Bu àdduna yi waaj a tukki ci lay ñëw, di waaj a jeex ci lay ñëw rey Isa ibn Maryam, rey Masiixu Dajjal. Mboolem ku fi nekk naan da ngay woote woo ci ne Jésus, comme ni ñu koy waxee, Isa nga gëm, bu ñëwee benn da ngay dugg ci lislaam wala mu faat la. Moom benn nga dugg ci lislaam wala nga faatu, du nang ci ñoom sax impôt. Kurwaay yi ñuy takk day ñëw da koy mab, da koy dagg. Mbaam xuux yi ñuy lekk nii day ñëw daf koy renti, ba mu ci fekk da koy renti. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryama rasulallah, wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryama rasulallah wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittibaa'a adh-dhann wa ma qataluuhu yaqiina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu azizan hakima. Wa inna min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Wala sunu Borom damaa jum di wax ne wa in boog lay wax, wa in min ahli alkitabi, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Lii mooy suñu pas-pas ci Isa ibn Maryam alayhi salaam, di ko tedd ci nun, di koo xam ne dañ koo gëm. Buñ ko weddi woon nekk ab yéefar léegi. Dañ koo gëm, bëgg ko, xam ne gëm ko ci ponki ngëm la bokk. Ku ko wedd da ngay nekk ab yéefar, sawara nga jëm boo dee. Gëm ne yaay ju tedd, yaay ju sell, yaay ju màgg joo xam ne musta woyof sir, comme ni ko yani wal iyaadu billah yahudi di waxee, juif yi di waxee, wa qawlihim ala Maryama buhtaaman azima, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtaaman azima. Maryama musta doon koo xamee ne daa woyof sir. Allahu akbar. Yàlla wax ko ci Alquran: qaalat anna yakunu li gulaamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Ba ko malaaka ba ñëwee bëgg a wal ci moom ak ruu, te mooy defal ko doom, mu ne ko: yow nan lay amee doom te mbindeef musuma jege, te it musuma nekk ku woyof sir? Mooy Maryama al-Azra alayhi salaatu wasalaam. Lii mooy sunu pas-pas. Waaye nag ànd ak ne luñ leen teddal teddal, màggal màggal leen nag, ay jaami Yàlla lañ, du sonas Yàlla. Isa du doomi Yàlla. Loolu mooy li wér. Ku te ko fas lii, yow yaay ab julit. Kon mbokk jullit yi, yal nañu Yàlla defal dégg ak topp te gën ñoo déggloo suñu diine. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.